Kenn ku nekk li la yitteel moo di këpp këppal sa ñaari rakk, gaawantoo sa benn fanu koor, gaawantoo sa aj makk, jënd yëre yu rafet ñibbi si, gaawantoo sa kurus dem sa yoon. Réew mu loolu xew, wax fa li tax yëf yi am lu moo jëriñ. Waaw. Mu wax ni am na benn kilifa, benn kilifa xalaatkat la, ci doomi daara yi la bokk, ci taalibe yu mag yi la bokk. Ñu ngi ko wax Seyid Cheikh Ahmed Tijani. Waaw, tëdd fële ca Fass, ci doomi daara yi la bokk, ci taalibe yu mag yi la bokk. Waaw, ndax l'islam benn kër la, benn sëriñ la am, moo di yonent bi. Waaw, ñu ci des ñëpp taalibe yu mag la. Waaw, ku bëgg loolu am, ku bañ loolu am. Waaw. Mu wax ni taalibe bu mag boobule wax na ni nga fexe ba la nga nekk nga dégg ko déggug mën koo dëggal te doo fen ci dëggal ba. Nee na moo gën rek nga ni noonu lañ ma ko joxe. Nee na lu yàqu noonu lañ ma ko joxe moo ko yàq. Nee na yombul nag. Nee na ndax ku ko def dootoo am jotu toog grand place, dootoo am jotu jëw, dootuloo am jotu xaqataay, dootuloo am jotu fu nu romb gis la ngay tàppante fa. Mais looloo tax mu metti, waaye ku mënul lii doo mën a àgg ci xam lañu la jox lan la ba nga di ko dëggal wala nga di ko fenloo. Waaw. Mu ni loolu nag dëppoo na ak li Alquran wax ni yonent bi ni ko ndax danga foog ni ñi nga gis ñëpp ñu amee kanamu nit, am nopp nit di dox, nit lañu. Mu ni ko am na ci ñoo xam ni dañu amul ñeenti tànk, wante ñoo borom ñeenti tànk yi benn lañu. Alquran na ko wax. Am taxsibu anna aktharahum yasmaun aw yaqiluun, mënul ne, in hum illa kal an'am bal hum adallu sabila. Mu ni ko déedéet, borom ñeenti tànk leen tane, ndax borom ñeenti tànk mi ngi ci mission bàyyi ñu ko, te moom borom ñaari tànk yi bàyyi na mission te mel ni borom ñeenti tànk, kon moo ko yées. Waaw. Waaw, borom ñeenti tànk ngi ci mission, moo di du mooy Yàlla mukk ca la ko Yàlla bind. Kooko ngi ci mission, du mooy Yàlla mukk. Li tax Yàlla bind ko mi ngi ci. Waaw. Te moo di amul conscience, Yàlla binduwu ko di ko laaj ëllëg loo mooy ak loo mooy. Waaye ki mu jox conscience moom moom loolu. Su demee ba yem ak borom ñeenti tànk yi te am conscience nag, borom ñeenti tànk yi ko tane. Alquran a ko wax. Moo tax xakim ba wax ni axaafu kon nag hada al waxshiya al mawjuda fi l insan. Waaw, benn xakim, benn philosophe bu mag ni kon nag moom ragal na rab lu nekk ci biir nit. Waaw, nit ba noppi fekk rab a nekk ci biiram, Je crains ce sauvage déguisé en homme. Kooku Hakim Francis moo ko wax. Ah, moom noonu la ko déggee, noonu la ko déggee. Ragal naa rab yi nekk ci biir nit. Waaw, te mooy nit ki nite nekkul ci moom, rab la, moo gën a dangereux rab yi, parce que rab yi daañu jéem a gaañ waaye duñ ko booleeg xel. Nit nag dana jéem a gaañ te bu amul conscience mooy ëpp pexe rab. Mara day tali.